Koy défier, maanaam kum défienteel ñoom ñaar.
Waaw.
Mook l'animal défiente nañu de.
Waaw.
Waaw, l'animal nee na.
L'animal ak coach Bakary.
War naa mën a nekk.
Mais su ko bëggee Su ko bëggee.
Combat la de. Waaw.
Man xam naa ne bës dina ko taxawal.
Mais kon bës na fexe l'animal ak coach Bakary.
L'animal kër si Bakary.
Ñu tëj leen ci kaas bi.
Danañ leen tëj ci kaas.
Mais loolu war naa mën a ne.
Waaw.
Nañ leen tëj ci kaas bi.
War naa mën a ne.
L'animal coach Bakary, ñu xool lu ko ne di saf.
C'est possible.
Parce que coach Suba l'animal keram mu ngay xaaju.
Waaw.
Mu ngay diiru di iyu. Ne na kii su ma ko jàppee benn bu ma ko dóoree day tas. Te coach Bakary xam naa ne bàyyiwul kenn ak yàlla. Kon nag bës.
Kër si Bakary nag day ndaanaan loo xamante ni.
Ah ah.
Ah.
Mbaadu.
Xam naa ne l'animal ndaanaan la de.
Waaw. L'animal nga ne ndaanaan la.
L'animal ndaanaan la.
Waaw.
Waaye kër si Bakary conseillé wu ma ko.
Waaw.
Mu naan da koy def nii def ko naa.
Mais Père Bala, Père Bala.
Waaw.
Coach Bakary rek l'animal pour yow ku man?
Ah, combat la de.
Combat bu neex a neex la.
Bu neex a neex a neex a neex.
Xaaral.
Abal kas.
Xaaral kii wutal ma micro, foog kii wutal ñu benn micro. Xaaral, xaaral, na xaar, na xaar, na xaar wala mu dem ci direct bi te ñëw.
Félicitations.
Ñu ngay présenté fële de Lamine. Waa Caaroy Géej.
Xaaral kii ni ma benn micro. Abal ma benn micro.
Lamine.
Kan ak kan la nii?
Dame Souguer numéro 2 la.
Spécial bi la kon.
Waaw, mooy spécial bi.
Ndeysaan.
Spécial baa ngi noonu.
Ndeysaan, xoolal kii ni mu nuroog Moussa Moussa Balla Gaye.
Ndaanaan baa ngi noonu.
Mbër mi daa nuroog Moussa Balla.
Moussa Balla yàlla na ko yàlla
Toogal ni, toogal ni, toogal ni.
Ñi ngi ci, ñi ngi ci, waaw, ñi ngi ci. Ana kii bi?
Xaaral, xaaral, kii wàcceel ma micro.
Non, dañuy kon ma jox la bii nga questionné ko.
Lamine Dame Souguer ak Junior bu Morolan la. Moo ne ci géew bi, mooy combat spécial bi. Junior a nga nekk noonu, Junior bu Morolan.
Suba ñi ngi woo réew mi yëpp ñu feesal arène nationale.
Suba kay heure bi arène bi dina dingoot, Père Pala.
Petit woo na réew mépp.
Non, munul ñàkk.
Waaye lii Petit nar a dajale fii suba.
Petit seen.
Billaay, ku fi ñëw xam ne Petit ndaanaan.
Mais loolu munul ñàkk, Père Pala.
Non, ndaanaan la Petit.
Ah.
Petit daa yàgg ci yow.
Loolu munul ñàkk.
La ilaha illallah.
Loolu munul ñàkk, Père Pala. Acca, waxtaanal ak moom bu gaaw, Babacar.
Aja fils, ñu ngi lay nuyu bu baax. Di am contentement ci toog bi nga toog fii. Tey ñu gis nga bëre combat bu rëy. Combat boo xam ne da ngeen di ay naataango. Combat boo xam ne mën nañ ni combat déclenchement la. Nga daan ko ak manière. Tey nan nga préparé combat bi?
Père, xanaa ginnaaw bi sant yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Combat bi ñu ko préparé.
Waaw.
Mooy ni ñu daan préparé rek, ànd ak suñu waajur ak suñuy mbokk.
Waaw.
Waaw, ku si mel ne Ahmed Dem, Boy Reef.
Waaw.
Badou Fall numéro 2, Baye Mandione Senior, Batika.
Ana Ahmed Dem?
Ahmed Dem.
Acca, acca, Père, yaa ngi en direct.
Waaw.
Bàyyil noonu, bàyyil noonu.
Policiers yi ñoo ko génnee léegi quoi. Billahi.
Waaw.
Policiers yi ñoo ko jàpp yóbbu ko.
Oh.
Waaw, mais danañ ko bàyyi.
Mais xam nga loolu du dara quoi, dafa kontaan rek.
Mais Père.
Billahi.
Père Pala.
Waaw.
Papa Kane.
Waaw.
Dama gis ci biir combat bi yow da nga mel ni sa adversaire, yow bëre bi nga gënoon soxla.
Voilà.
Maanaam fi nga jaar ak moom. Ba def action ba nga def ba tuur ko ba wër ko ndomba ba daan ko jël bi nga ko daan.
Waaw Babacar, bii mooy sama septième combat.
Waaw.
Sama yeneen combat dama daan ñëw di xeex.
Waaw.
Léegi nag gars yi dañ ne ma jëlee xeex bi nga bàyyi ko fële, mais man bëre laa gën a man.
Waaw, mën nga bëre.
Waaw, man ku ma xam xam ne Ku ma xam xam ne bëre laa gën a man ka
Babacar wax na ko.
Dama koo xam daa mën a bëre de te dëgër.
xeex. Voilà, loolu moo tax.
Ah.
Waaw.
Bi mooy sa ñaata victoire?
Bii mooy sama septième, sama deux défaites laa am.
Ok, deux défaites ci ñaata combat?
Deux défaites laa am.
Kan ak kan la daan?
Ki mbër bi ma daan, soldat.
Soldat.
Ak Pokola.
Déedéet, Pokola maa ko daan.
Ah, yaa daan Pokola.
Waaw, waaw.
Jéeri Junior.
Après recours.
Jéeri Junior Jéeri Junior moo ma génne.
Recours nga daane Pokola.
Waaw, Jéeri Junior moo ma génne par point, sama combat bu mujj moom laa ñàkkee par point.
Léegi koo soxla?
Instant yii toll nii.
Waaw.
Ah, ku ñëw baax na, père a ngi nii rek moom ku mu wax.
Père a yor licence.
Waaw, père moo yor licence bi.
Ah, père ay borom caaro yi.
Licence bi nag père, su ma sañoon dama siy jot léegi, suba damaa bëgg a ñëw wane sama bopp.
Père kon jox ko ko day bindu si.
Billaay wallaay taala.
Licence bi nag mi ngi ak waa CNG.
Gaa yi may xaar de.
Waaw, mi ngi ak waa CNG.
Waaw, ginnaaw loolu père.
Ah.
Maa ngi sant sama gaay bu baax, waa Espagne yi.
Waaw.
Son 2.
Waaw.
Ba Ahmed Dem numéro 2. Maguette Diop.
Aywa, xaaral.
Waaw.
Mbaye Fall.
Waaw.
Xaaral, arbitre sifflé na spécial bi.
Mortala.
Mortala.
Ablaye Sow.
Mbër.
Ndeysaan.
Sama gaay yi aw ma seen fay. Sama mag.
Wuy ma.
Ak sa papa Alaaji Kan.
Sama mag Amadou Fall may bu bari la ma jox.
Non, Pape Kane. Pape Kane numéro 2.
Baye Dam.
Wuy ma. Arbitre sifflé na gannaaw.
Combat bi Lamine.
Arbitre sifflé na, ña ngay léewtoo ñoom ñaar di doxe wet.
Junior bu Morolan, Père Pala moo féete à gauche.
Junior bu Morola.
Waaw, moo yor lu zone li.
Ak Dame Souguer numéro 2.
Dame Souguer moo nekk à droite.
Booy xool Dame Souguer dafa mel ni daf ko sàcc ci taay.
Waaw, moo xaw a sàcc ci taay.
Waaw, ba pare ni mu taxawee dafa mel ni moo gën a offensif.
Waaw.
Waaw.
Père.
Dame Souguer numéro 2.
Maa ngi dem dañoo yóbbu Ahmed Dem.
Ok, waaw, d'accord.
Eh, Junior Dame Souguer.
Dame.
Bëre nañ de.
Eh.
Siñoor a ngi dóor Daam.
Daam Danañ la dóor nga daanu.
Siñoor a ngi door.
Nga daanu.
Daam, danañ la dóor nga daanu.
Daam danañ la dóor nga daanu.
Dóor nañ ko.
Ah oui.
Daam, dóor nañ la nga daanu.
La ilaha illallah, Lamine Seck.
Daam xoolul.
Daam, dóor nañ la nga wàcc.
Siñoor def na affaire.
Daam, lu xew, Babacar?
Siñoor bu Morola, Daam Sugeer la mu jël a bari.
Lan moo xew, Daam?
Lamine, la mu jël daa bari ci coup.
Dóor nañ ko mu daanu.
Dóor yaa métti, Lamine.
Lu xew?
Lamine, ay coup ci bakkan.
Ah non.
Ay coup ci ngam.
Musuma gis lii.
Ah, ay coup ci bët, Lamine, daanu rek.
Bëre ba baaxul, xeex ba baaxul.
Bëre ba baaxul, xeex ba baaxul. Daam Sugeer kenn xamul lu mu bëree.
Mais Daam kenn xamul li mu bëree.
Li mu def kenn te xale bi dafa dangereux, Père Pala.
Daam xeex ba baaxul, bëre ba
Xale bi mooy
Xale bi xale bu doy waar la, mu ngi diggante région de Thiès.
baaxul. Dóor mu daanu.
Ah way, da ko pompé.
Yàlla ñu Yàlla musal ci kaw.
Da ko pompé, Lamine Seck.
Yàlla ñu Yàlla musal ci kaw.
Morolan la jógee, waxoon na ko kere de bi ma leen di présenté.
Baye Jiri Tarkinda, yàlla ñu Yàlla musal ci kaw.
Waay baay jiri tarkinda waay.
Waaye lii maa jàmm la, Babacar?
Kaw baaxul, kaw gën a bon, Lamine.
Kaawo baaxul.
Dóor la nga wët nga wat, loolu dara, loolu daa miti, Lamine. Dóor mu daanu baaxul. Daama ngongu ndeysaan. Di courage, Daam, di courage. Demal ñibbi parcelle rek jegaan. Waa Rock Énergie la. Xoolal combat bi, Lamine, gis nga Père Pala.
Waaw.
Boo xoolee Siñoor, Siñoor dafa daw jëli ko, Daam di ko dóor tànk, Siñoor yokku ko delloo.
Doom tànk bi baaxul.
Bàyyi ko fa.
Ah.
Waaw, baaxul.
Ah ah, xoolal.
Daw, gis nga.
Ba pare dafa
Bopp
dóor. Ah way.
Gis nga waaye yow. Lii mooy lan?
Daam lu ko teree génn fii?
Lii mooy lan?
Mais Daam moo waroon génn fii.
Daam daa war a génn. Ah way, daa war a génn.
Daam moo waroon génn fii.
Daa waroon na génn.
Ah way.
Xare kare dàqul, kadaw dàqul. Jaloore borom a koy nettalil boppam.
Maa dégg dëgg, Lamine Seck, waxati nga lu leer.
Lii mooy lan?
Xoolal action bi fii, dóor nga tànk ñu sotti la.
Waaw.
Action ngi nii, Lamine.
Waaw.
Nga siggi, mais doo de, mais mu wàccaat ci suuf. Booy bi di ko xool, li muy jàpp baaxagul, jàppul dara, muy jëli coup.
Waaw.
Moom Daam Sugeer la mu jël a bari, gis nga da ngay tëdd.
Père Bala, daw ba raw ci ngóora la bokk.
Youssou Ndour a ko woyoon.
Daw ba raw ci ngóora la bokk. Te itam noo koy commencé.
Waaw.
Mën na la jural ay jafe-jafe.
Ah, looloo ko dal moom.
Parce que bu fekkente ni yow jóg nga di mbooti ji.
Waaw.
Fekkuloo fa dara.
Waaw.
Mais génnal xoolaat sa adversaire.
Jeex na.
Mais boo ko bëggee accompagner di seet sa jàppoo par force.
Je force.
Moom mu continuer di la dóor.
Di la dóor.
Mais kurpeñ yi bu dalee dootoo ànd ak sa sago.
Parce que jàppoo parfois la doon cherché.
Jàppoo fenn la nga doon wut doo ko am. Te dafa am kurpeñ yoo xam ne bu la dóoree da ngay def loo warul woon a def.
Parce que man, père, dama jàpp ne comme moom moo xaw a sut.
Waaw.
Bëre nañ wuti bëre bi nga génn foofu.
Waaw.
Yow li ma jàpp mooy da nga war a def benn arrêt.
Waaw.
Benn demi, maanaam reculer tuuti.
Waaw.
Xoolal sa adversaire ba xam fu mu toll ci combat bi.
Waaw.
Mais moom boo xoolee mënatul woon a contrôler combat bi ci moom. Siñoor nag mu ngi koy contrôler.
Waaw.
Ba pare muy forcer jàpp bi. Trio arbitral baa ngoog, Dramé ngo mooy arbitre bu njool bi, moo dëkk Thiès.
Waaw, Thiès la dëkk.
Dramé bu Thiès.
Ku xam làmb.
Ak am fulla ci arbitrage.
Dafa sonn ci arbitrage.
Dramé dafa am fayda.
Am expérience.
Waaw, yaa technicien la Dramé arbitre.
Ba pare bokk ci xale arbitre yi nga xamante ni ñoo ñëwandoo woon ay 2009, 2010.
Billaay dëgg la, waaw.
Bokk ci ñi nga xam ne ay révélation la ñu ñoom.
De l'arbitre, Bien sûr.
bi ñuy changé arbitre yi.
Man de waaru na.
Ñoom ñoo ñëwoon ñoo renforcer si ñoom ñoxor.
Kooku kan la, kan la?
Ñoom arbitre bi dëkk Thiès.
Ah, kii.
Waaw.